Li gën a fës ci ëttub yëglekaay yi, salaamaaleykum. Dañu koy tàmbaleeg Walf Quotidien. Multiplication des taxes, les industriels perdent la tête. Jamono ji ak yokkuteeg taxes yi bëri lool, industriels yi nekk ci njaxare. Moom Walf Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Bu ñu jógee foofu, insalubrité, mauvaise gestion, Colobane crache sa colère dans la rue. Ba tey ci xët mu njëkk Walf Quotidien di ñu xamal ne wàllum salte, poto poto ak li nga xamante ne moo di yorin gu tagatembe, Colobane dal dinañu yuuxu seenu naxar te fas yéene ko wane ci tali bi. Journal bi xamal ñu ko ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Critique. Neen la défense manœuvre pour une liberté provisoire jëm ci traficu passeport diggante Kilifa ak Simon ma ñu joxañ baaraamu tuuma. Nee na jamono ji nag avocat yu défense bi la ñu bëgg mooy rek wàllum liberté provisoire, maanaam ak bàyyi ndëgëndiku. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Réew mi Quotidien. Moom Réew mi Quotidien nee na préparatif du Magal à Dakar, la banlieue au rythme du safar. Jamono ji ak waajtaayu safar gi, Ndakaaru ak banlieue foo tourné rek ci ruq-ruqaat yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Réew mi Quotidien di ñu ko xamal ci xëtam bu njëkk. L'Exclusif ñëw ak ñun ci geneenu coow di trafic passeport diplomatique, faux billets, viol, querelle de borne fontaine au Parlement, la 12e législature de toutes les saletés et niaiseries. Moom journal L'Exclusif sànni xeer ñi nga xamante ne moo di ca pencum ndaw réew ma. Wàllum trafic passeport diplomatique fa lañ koy fekk, faux billet ñu ne ca pencum ndaw réew ma, viol ak i jàppal bàyyil, poñanteeg, xastanteeg, boddinte. Journal bi di ñu xamal ne 12e législature boo xamante ne lépp lu jëm ci wàllu scandale ak ay métit fa lañ koy dal di fekk. Moom L'Exclusif ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ci Direct News. Moom Direct News ñëw ci histoire du nouvel hôpital de Touba Mouhamadoul Khadim, la vérité des faits. Moom journal bi di ñu xamleeg sampug l'hôpital Mouhamadoul Khadim bu Touba, lépp loo xamante ne ak dëgg la ci samp gi. Moom Direct News ñëwaat na ci leeralal ñu ko ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Soleil. Moom Le Soleil la mu xëyee tey jilee nee na baisse des contaminations et des décès liés à la Covid-19, la nouvelle courbe de l'espoir. Jamono ji wàllum dalu xel dal dina judduwaat ci wàññitewub contamination gi coronavirus, ña nga xamante ne ñoo ci ñàkk seen bakkan tamit dal dina wàññi. Mu mel ni ki yaakaar judduwaat na. Le Soleil di ñu ko junj ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Tribune. Nee na vers la publication de vidéos explosives jëm ci révélation sur des personnalités, yenn ci ay personnalités yoo xamante ne ñu ngi amal yenn ci ay jafe-jafe wala sax ay tooxi duuna ci ay publication vidéo yu nar a jéggi dayo nag, loxo nar a dar gémmeñ moo nar a feeñ ci vidéo yi nga xamante ne ñu ngi koy dal di fesal ci réseaux sociaux yi. Moom Tribune ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Alerte Quotidien, moom Alerte tey la mu alerte ne infrastructure hospitalière après Touba, Macky annonce des hôpitaux à Tivaouane, Mbour et Saint-Louis. Nee na ginnaaw Touba nag ak la nga xamante ne moom la ñu fa amal ci l'hôpital, président de la République Macky Sall daal di annoncé ne am na yeneen i l'hôpital yu ñu fas yéene samp, bokk na ci ca Tivaouane, Mbour ak Saint-Louis. Journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Enquête, péril sur la vie privée. Journal bi di ñu xamal ne wàllum bàmmeelu biir bi dañ koy caxti caxtee nu ñu leen neexee fii ci Sénégal. Nit kuy denc lu nekk sa portable wala sa machine, bu yeboo nga xool ko bu baax, ndax yenn jëfkatu ñaawteef daal dinañoo jóg ngir rek fesal lépp lu jëm ci wàllu vie privée. Enquête di ñu ko xamal ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di L'Observateur. Nee na les dessous politiques de l'affaire Biaye et Sall, jëm ci ña nga xamante ne ñoom la ñu joxoñ baaraamu tuuma ci wàllu passeport diplomatique yeeg lu ni mel. Mbirum politique gi nga xamante ne daal dina ca lalu ci diggante kii di Biaye ak Sall. Journal bi di ci ñëw ak ñun di Vox Populi. Nee na après les 50 millions, le khalife rajoute 150 millions. Ginnaaw ba nga xamante ne ñenn ñi loroo ci wàllu mbënd mi foofu la ca Touba, moom xalif général des Mourides génn woon lu toll ci 50 millions, yokkaat na ci 150 millions. Journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Nee na bokk na ci ceeb, diwlin ak yeneen ci ay jàppandal lu toll ci 2500 ñoo xamante ne daal dinañu loxo ca ndox ma foofu la ca Touba. Journal bi di ñu ko xamal. Laas tey la mu xamle nee na commune de Diass, l'épicentre de la spoliation foncière. Commune bu Diass nag, lépp lu jëm ci wàllu coowal suuf ak jafe-jafe bokk na ca la ñu fa ràññee lool. Laas di ñu ko xamal ci xëtam bu njëkk. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar di coowal wàllum faux billets, impôts yi nga xamante ne fayuñu ko, trafic yi nga xamante ne moo jëm ci wàllu passeport diplomatique. Ces députés Hors la loi. Journal bi nee na député yi nga xamante ne saa su nekk ñu ngi def lu salfaañoog yoon. Sud Quotidien di ñu ko xamal ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Témoin. Nee na le secrétaire général du gouvernement suspend les concours directs des cycles A et B, jëm ca faute yi nga xamante ne waa ENA daal dinañu ko def. Le Témoin di ñu ci ñëwaatal ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Quotidien. Nee na polémique sur la pauvreté, les vrais faux chiffres de l'ANSD. Journal bi di ñu ko xamal ci xëtam bu njëkk. Beneenu kuréel indi tontu, nee na lu toll ci 100 boo jël 42 ya ak lu teg ñooy pauvre yi ci atum 2011 fii ci Sénégal, alors que ñi nga xamante ne ñoo di waa ASPS 2 nee nañ 2011 daal dinañu amal 100 boo jël 46 ya ñëwoon dool fii ci Sénégal. Le Quotidien diñu ko xamal ci xëtam bu njëkk. Les Échos nee na Macky accueilli en grande pompe à New York. Ginnaaw Touba ba mu fa jógee, moom président de la République Macky Sall daal di dem ca New York gu ñu ko dalal dalal gu rëy a rëy. Journal bi di ñu ko xamal moom Les Échos mi ñëw ak ñun ci geneen xët, ci geneen xibaar. Nee na la gendarmerie ouvre une enquête, la malaise s'installe, jëm ci fésaluk vidéo arrestation bu Seydina Fall Bougazelli. Les Échos di ñu xamal ne gendarmerie daal dina ci tijjiw l'enquête. Ñu dem ci wàllu tàggat yaram, tijjee ko Réew mi Sport. Nee na gayndey Sénégal yu jigéen ya ca Afrobasket ba daal dinañu jëm ca quart de finale ya. Les Lions filent en quart de finale. Ñu dem ci Record mi xëyee tey Bamba Dieng, la prochaine recrue de Cissé. Moom dafa sampu laaj ne ki nga xamante ni moom la ñu ràññee lool ci saison bi foofu la ca Marseille, di wuyoo ci turu Bamba Dieng, moo nar a nekkaat ki Aliou Cissé di woo. Moom Record di ci sampu laaj. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Stade. Nee na Mané rejoint Dame et Niang au club des 100. Moom la mu xamle, nee na gaynde yi nga xamante ne jamono ji lu toll ci 100 but daal dinañu ko dugal. Kii di Sadio Mané daal dina bokk ak kii di Dame Ndoye ak Mamadou Niang. Journal bi di ci ñëw ak ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu daal di ko tëjee ak sunu lamb. Nee na Baye Peul Alim Ama Baldé, Modou Lo dina ko duuma daan ko. Ki nga xamante ne moo di Ama Baldé mënul fexe ba yëngal kii di Modou Lo, te Modou Lo dina ko duma daan ko. Ñu xaar fan la wànnent di mujjeek ay gëtam. Loolu gën a fës ci ëttug yëglekaay yi. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Wasalaam.